Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Waaw, mu sell.
Léegi ñun dañuy wax ci miraas bi.
Ma tëj sama micro wala?
Non, maanaam débat kii bi rek la ñuy teg.
Tàmbaleegul quoi.
Maanaam Dañuy wax ci miraas bi selon, je pense que verset yi ma la dégg ngay débattre, pas selon au sens xam-xamu diine.
Ok, waaw. Waaw, wax dëgg nag moom, waaw, man daal ci alxuraan bi, maanaam du ma la indilee beneen aaya tamit nangu ko. Maanaam daal aaya bii nii jàpp naa ne njuumte mi ngi ci. Léegi fu ma mën a tibbee tamit si biir alxuraan nag, dinaa si tibboon nag joxaat la nag, wax dëgg, ak xadis wala bëggoo lool.
Aaya bi wala xadis?
Aaya ak xadis, xanaa da ngay bañ ay aaya ki xadis.
Non, maanaam dama bëgg waxtaan bi mu concerné alquran bii nii rek.
Waaw, alxuraan la, waane xadis tamit, xadis bi moom daanaka benn xadis la bii wax ne appliqué leen li nekk si alxuraan. Waa léegi génneel si xadis yi, génneel si xadis yi.
Waaw, ñu appliqué lu nekk ci alquran. Ayca.
Defal loo neex.
Macha Allah.
Daa am loo waajal wala?
Yow yaay commencé.
Waaw, baax na. Waaw, léegi tëjal sa micro s'il te plaît, dafay am écho. Léegi ci li ñuy waxtaane, mën ngeen ma jox 3 minutes? Dañuy def 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Su doyul ñu duñ xawee gën a bëgg a yaatal, ñu yokk ko, def ko 5 minutes. Léegi li ñuy waxtaanee mooy ci miraas mi, mooy waxtaan wi la rek wu keroog wi la woon ba léegi. Ibrahima, dama lay laaj, da am kenn ku fi bawoo, mu nekk, mu bàyyi fi ñetti doom yu jigéenam ak yaayam ak baayam ak jabaram. Waaw, kooku noonu nan la ko alxuraan di miraase? Kooku noonu nan la ko alxuraan di miraase? Loolu mooy laaj bi. Joxuñu ma nag ay minute moo tax, waane loolu rek laa bëggoon a wax. Kooku noonu nan la ko alxuraan di miraase? Te it ñooñu képp a war a doon, amut keneen kuy doon ci mbir mi. Loolu mooy laaj bi. Laaj bi taxaw na, mën nga tijji sa micro nga tontu ma, incha Allah.
Ok, donc maa ngi lay jaajëfal aussi. Di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bon, alquran de lu mu wax ne ñu miraase ko mooy aaya yi nga xam ne yu bëree bëree bëri ñëw na ci.
Ibrahima, ñu def ko temps bi da ngeen commencé, ñu def temps.
Waa, 3 minutes la, waaw, mën nga koo jox 3 minutes.
Aywa, bisimilah, kon ma jox ko 3 minutes am. Kon neel Ibrahima, maa ngi jégalu si dog bi, temps bi laa kiir woon.
Waaw, ci aaya yi nga xam ne maanaam indi nañu ko pour ñu xool ci nga xam ne moom la ñuy définir miraas, te ñun buñ ko xoolee ñun gisuñ ci benn problème ci aaya yooyu nag. Mooy yi nga xam ne dañ koy appliquer ci alquran, islam wax ñu ko niñ ko war a appliquer, ay xadis wax ñu niñ ko war a appliquer. Léegi nag su fekkee ne nag discussion bi dafay porter ci aaya yi nga xam ne dafa jàpp ne suñ ko appliquer peut-être problème day am, parce que déglu naa la nga wax, dama bëgg rek maanaam nga ñëw ci aaya yooyu wax ñu, ñu ñëw ci en profondeur lan mooy xew. Maanaam loolu rek laa bëgg, parce que man su ma waxee nuñ koy appliquer damay indi ay xadis, alors que yow da nga jàpp ne aaya yi dafa am yu ci kii.
Daf mel ne mën ngeen ma jox 3 minutes, Alminhaj. Waaw, daa mel ne gars yi nag dañoo jàpp wala. Waaw, maa ngi tàmbalee wax. Daf mel ne gars yi dañoo xaw a jàpp. Léegi Ibrahima, li ma la laaj dafa yomb de, moo ne te yow si sa bopp yaa tëjoon mbir mi, nee nga dañuy waxtaan yem si alxuraan. Mbokk nañ yem si alxuraan, nga naan ma damay wala da nga juum bi nga nee xadis. Yaa waxoon ne buñ dugg si ay xadis, nañ yem si biir alxuraan. Tëjaatal sa micro s'il te plaît, bul tëji. Yaa waxoon nañ yem si biir alxuraan, nañ yem si biir alxuraan. Dama lay laaj, tëjal sa micro s'il te plaît, day def écho. Ah, mbir mi ni ma la jox ak kër la, bàyyi jëkkër ja faatu, bàyyi fi jabaram, ñetti doomam yu jigéen, bàyyi fi doom ju góor, bàyyi fi yaayam, bàyyi fi baayam.
Kooku noonu nan la ko Alxuraan di miraasee? Cëru ku nekk ci ñooñu noonu, doomu jigéen ñi lan mooy seen cër, jabar ji lan mooy cëram, baay bi lan mooy cëram, ndey ji lan mooy cëram? Li mooy laaj bi. Nga ne ma da ngay dem say xadis, looy ut ci ay xadis? Waxuma la damay exposer sama problème. Yow laay laaj lan nga xam, nan nga xamee nan, maanaam nan la ko Alxuraan waxee ci aaya yooyu noonu ngay tudd. Ne nga am na ay aaya yu ñëw ci ne nii lañ koy séddalee alal ji. Wax ma aaya yooyu noonu nan la ko séddalee, cëru ku nekk rek laa soxla, soo ma ko mënee jox. Lii la wala da nga koo ragal a joxe? Soo ko ragalee joxe tamit nga teel maa wax, ndax bëgguma tamit waxtaan wi ngeen ne waa dama ko tëjoon, dama ko tëj, dama ko tëj. Ñu xam léegi, ñu teel a xam kan moo tëj waxtaan wi. Soo ko ragalee joxe rek laaj wax ma. Yow laay dégluwaat, may naa la li des ci temps bi.
Non.
Aywa.
Franchement.
Jërëjëf. Léegi xaaral ma defal la sa temps, Ibrahima, sa 3 minutes. Bisimilah, doxalal.
Man franchement, maanaam li ma doon xaar mooy, li ma doon xaar laa wax, mooy nga indil ma ka wax ma lan la ko Alxuraan gise, parce que su fekkee ne man nekkuma di reprendre débat keroog bi, dama jàpp ne dama ko war a continuer en fait, parce que yow yaa ñëwoon exposé benn cas, indi benn problème, nga ne nag Alxuraan dafa juum ci problème bi nga indi. Léegi nag man dama bëggoon ne maanaam ay yi nga sukkandikoon ba nga jàpp ne Alxuraan daf cee juum, maanaam ña dem ca aaya ba bu nekk benn par benn, ñu xool ndax effectivement Alxuraan daf caa juum wala Alxuraan juumu fa. Léegi nag même suñ la nangulee sax ne li nga teg nii, maanaam ndax Alxuraan noonu la waxee, maanaam dama bëgg ñun ñu toog xool ndax Alxuraan noonu la waxee, dafa waa bëgg cër bu nekk ñu appliquer ko wala ñu kii ko. Léegi nag man aay dama lay retourner, maanaam yow fi nga yeggoon ci débat bi pour ma mën ko continuer. Man loolu rek laa bëggoon.
Ok, Cheikh Ibrahim daaneel na. Góor gi, bisimilah, jëlal sa 3 minutes incha Allah. Te ngeen di question yi ni ngeen di posante nag, da leen ci jàpp di tontu seeni question ku nekk yi lay.
Wax dëgg del tontu laaj bi kay yomb na. Nga naan ma waxtaanu kan lay continuer? Ban waxtaan la ngay continuer? Waxtaan boo xam ne da ngay dugg ba ci biir ngeen ne déedéet, waxuma woon loolu, lii laa waxoon. Léegi waxal, looy ragal a wax?
Non, xaaral, man xaaral ma danga ma may peut-être ci sa temps. Li ma wax mooy man dama jàpp ne Alxuraan juumul.
Waaw. Waa léegi wax ma léegi nan la ko Alxuraan cëru ku nekk, xam nga ko wala xamoo ko?
Yow yaa ko war a wax, yow mi ne Alxuraan daa juum.
Déedéet, ma ne ndax yow xam nga ko? Man maa la ko laaj. Doo bëggut a wax nga ne ma waxoo rek mu jeex.
Non, dama ne
Ndax bëgg ngaa wax wala bëggoo wax?
Man dama bëgg a wax.
Waa léegi wax ma kon.
Non, yow yaa ne.
Déedéet, ndax bëgg ngaa wax cër yi? Soo ko bëggut a wax, nee ma bëggoo ko wax, neel man nga bëgg ma wax ko mu jeex.
Waaw, yow laa bëgg nga wax ko.
Waaw, kon bëggoo ko wax kon.
Déedéet, yow laa bëgg nga wax.
Waa jeex na lii ngay wax.
Ayca.
Léegi nit ñi xam ne man maa tijji waxtaan wi, tijji woo ko.
Ayca.
Déglul léegi. Ma taalaat sama caméra, ma wonaat leen ko, ndax yéen man damaa jaaxle man seeni mbir. Maanaam yéen a jàng seen Alxuraan, waaye nit ñi ñooy ñëw di leen a indil ay aaya ngeen ngir ngeen mën a xam mbir mi nu mu demee. Léegi na ngeen nu mu tuddee sax, mën ngeen ma yóbbu grand écran. Léegi yaax lii ne nag gisuma si benn problème, dinañ ko leeral ci kanam. Léegi doom yu jigéen yi, doom yu jigéen yi ñoom ñaari ñetteelu alal ji lañu am, deux tiers. Baay bi am juróom-benneelu alal ji, yaay ji am juróom-benneelu alal ji, jabar ji am juróom-ñetteelu alal ji. Kon léegi mi ngi nii: deux tiers, juróom-benneel, juróom-benneel, juróom-ñetteel. Lii ànd nga ci wala àndoo ci, sëñ Ibrahima? Du njàngee aay yi nekk ci saaru jigéen ñi.
Voilà, lii nii laa àndul.
Àndoo ci, ah?
Ànduma ci.
Waa kay, léegi kaay nga defaral ma ko. Yow lan nga ànd yow? Loolu lii laay laaj man, lii nii laa gis. Yow léegi indil ma yow li nga gis yow.
Ok, léegi pour ma def ko damay taal caméra ensuite.
Taal sa caméra te nga jël sa 3 minutes we defal leen ko 3 minutes.
Bon, jàpp naa ne Coran seul, man Coran seul j'aime pas, mais jàpp naa ne yow da nga koy utiliser.
Baax na, utiliser lu la neex. Man su ma ko wóoluwut rek ma indil la leneen. Jëlal, nañ la jox 3 minutes.
Ok, léegi aaya bi nga xam ne moom la góor gi wax mooy aaya bi nekk ci suratu Nisa, mu nekk verset 11 ak verset 12. Maanaam mooy Yàlla bi mu wax ne usikumullahu fi awlaadikum li zakari bu aaya ji de mislu hazzi bu aaya ji de. Léegi moom comme que moom dafa mel ni déggul un peu arabe, dañuy ñëw un peu ci aaya yi, ñaari aaya yëpp laay indi. Ñu am ñëw un peu ci aaya yi, ñu indi traduction bi nga xam ne moom la Coran Seul jëf, ñun ñu xool ko. Coran Seul daf ne fii nii: voici ce que Dieu vous enjoint au sujet de vos enfants. Nga lii nii dafa am importance, au sujet de vos enfants. Mu def deux points, mu ne au fils, une part équivalente à celle de deux filles, s'il n'y a que des filles, même plus de, s'il n'y a que des filles. Donc fii nii proportion bu la fa joxe. Mu ne même plus de deux.
Sa micro tijji tëju, tijjiwaat ko.
Oui, appel lay am des fois, c'est pas grave. Mu ne à elle alors deux tiers de ce que le défunt laisse, mooy deux tiers yi mu wax. Mu continuer ci aaya yi, mu ne et s'il n'y a qu'une, su fekkee ne jigéen la, benn la fi, à elle alors la moitié. Quant au père et mère du défunt, à chacun d'eux le sixième de ce qu'il laisse. S'il y a un enfant, s'il y a un enfant, un enfant, yéen a ngi dégg, nee na mère du défunt, à chacun d'eux le sixième de ce qu'il laisse s'il y a un enfant, un enfant la wax bi, s'il y a un enfant. Je pense que il faut que mu leer. Te soo xoolee ci verset bi, un enfant sax moo fa nekk. Xaw ma ndax góor gi seetlu nga loolu wala déet, mais ma bàyyi loola ci attention ba s'il y a un enfant. Quant au père et mère du défunt, à chacun d'eux le sixième de ce qu'il laisse s'il y a un enfant. Point. Mu ne s'il n'a pas d'enfant et que ses pères et mères héritent de lui, à sa mère alors le tiers. Mais s'il y a des frères, à la mère alors le sixième après exécution du testament et qu'il aurait patiemment du dette de vos kii. Léegi nag aaya bii nii nga xam ne mooy verset 11 bi, di wax ci yaay, di wax ci doom, di wax ci baay. Ma laaj la ndax gis nga fi ñu wax ci jabar? Waxul ci jabar, n'est-ce pas? D'accord nga? Loolu benn la. Suñ demee ci beneen aaya bi, mooy aaya 12 bi.
Ibrahima, sa temps léegi góor gi.
Ok.
Bisimilah góor gi, aywa, bisimilah.
Jaajëf sëñ Ibrahima. Daa mel ne da nga mujj changé de, da nga mujj soppiku, soppi li nga fi saxaloon keroog. Da ngaa fàtte ne yaa ngi doon waxtaan ak Osiris si mbir mi, wala da nga koo fàtte? Yàggul de, barki démb la woon. Barki démb maanaam yow nangu woon na lii nii, tey nga ne nangootoo ko, wala da ngaa li nga nafaroon keroog ak léegi bokkut? Ah, mën na nekk, xam naa da ngaa jàngat si digg bi. Waaw, nit moom day soppiku, moom soppiku gu gaaw gaaw na lool. Yow jàng nga arab, nee nga man jànguma. Yow mi jàng kay waroon ngaa mën a gis mbir mi. Yow jàng war nga, yow boo liiree aaya bi rek waroon nga gis ne góor gi ak Osiris bi ñëwee dañ doon naxaate. Ndekete fii nii un enfant képp lañ fi bind, bind ñu fi leneen. Wala dun nag lañ bind, bul ko fàtte, wala dun, dégg nga? Doo noppee ñu xool ko bu la neexee. Ma wéyal, ma saxal mbir mi ba léegi. Li nga wax tamit dëgg la. Beneen aaya bi wax ci jabar ji nekkul si aaya bi nii, aaya bi ci topp la nekk. Dañoo wax ci aaya bi àggali ci beneen bi, ne la léegi jëkkër ji lan la war a doon, jabar ji lan la war a doon. Leer na si yow. Su fekkee ne nag ci un enfant bi nii nga bëgg la ngaaw, waa baax na, defal lu la neex a neex. Boo noppee rek yow indil ma répartition, nee ma sëñ bi, sëñ góor gi, lii nii mooy répartition yi, maanaam cëru ku nekk lii la. Boo noppee, boo wëree fu la neex ba ñëwaat ba teer, nee ma cëru ku nekk lii la, te fii laa ko jëlee, alxuraan nii la ko waxee ak lii ak lii. Leer na si yow. Wala dun bi nga bëgg a taxaw, wala dun la tudd lii nii, wala dun lañ ko bindee. Yow la jox naa la des si temps bi, soxlawuma ko.
Bon, mooy li ma la wax rek. Yow da nga ma indil cas boo xam ne maanaam tu me dis que y a trois enfants, alors que cas bi nga présenté nii nga wax un sixième. Xaw ma ndax lire nga condition bi wala liiroo ko. Maanaam li ma doon wax ak Osiris keroog, ma def ko tuuti benn parenthèse. Osiris dafa yéeg joxe part yi, ma ne ko même avec sa part sax, maanaam Alquran waxul ñu appliquer ko, daf ne nañ ko utiliser. Loolu laa waxanteeg Osiris, moom moo indi part yi. Bu ñuy wax ne erreur am na, ma ne leen erreur amul, maanaam nañ koy utiliser. Man li may wax ak yow mooy lii nii nga xam ne mag yow suma débat ak yow la, mooy ndax part yi nii da nga fee gis mu ne awlaadun wala yow waladun nga fi gis? Awlaadun mooy ay doom. Fii nii benn la fi gis mooy waladun. Léegi li may laaj mooy ndax fii nii au pluriel la wala au singulier la, benn la wala ñaar? Loolu laa lay laaj góor gi, ndax benn la wala ñaar? Parce que fu muy wax awlaadun, yuusikumullahu fi awlaadikum, lii nii dafa leer, c'est au pluriel. Yuusikumullahu fi awlaadikum, lii nii mën nga. Léegi suñ demee ci beneen verset bi, mooy verset 12 bi. Bon, verset 12 bi, voilà. Bon, surat 4 ba léegi, verset 12. Su ñu demee ci verset 12 bi, maanaam ci la lépp di leere au fait par rapport ak répartition bi am nii. Ñu war koo xool sous l'angle de maanaam vocabulaire ma bañ a dugg ci diw lii la wax, ñu yem ci Alquran képp. Te peut-être sax lii moo justifier le fait que alawlu bi ñëw, c'est-à-dire daf ne et à vous la moitié de ce que laissent vos épouses. Lii nii lu muy àtte mooy ñi nga xam ne maanaam ay góor lañ te ñoom seen jabar ñi maanaam dañoo décédé. Léegi ñu ne si elles n'ont pas d'enfant, si elles ont un enfant, alors à vous le quart de ce qu'elles laissent après exécution du testament qu'elle aurait fait du ou paiement d'une dette. Maanaam mooy testament, ñun ñëpp xam nañ ko, wala paiement d'une dette. Mu ne et à elle un quart de ce que vous laissez si vous n'avez pas d'enfant. Lii nii ci góor ñi la, góor ñi la jëm au fait. Si vous n'avez pas d'enfant, mais si vous avez un enfant, si vous avez un enfant, à elle alors le huitième de ce que vous laissez après exécution. Léegi nag yow aaya boo xam ne maanaam luñ ciy gis depuis très longtemps mooy ne aaya bi day wax ci au singulier, yow nga indi cas boo xam ne kaawu ñetti nit la, te alors que ça concerne que une seule personne. Léegi un enfant bi, yow ci sa traduction bi nga yor, gis nga ko wala gisoo ko?
Ibrahim, sa temps jeex na, léegi ñu defal.
Léegi non, am naa benn question ci moom.
Paa
Xam nga ndax dina ma ko may.
Xaaral, xaaral, bàyyil moom tijji micro am ne ñëwal wala bul ñëw rek, moom moo aye quoi. Góor gi, bismillah.
Dégg naa sa question yëpp, sëñ Ibrahima, sa question yëpp naa si tontu incha Allah su ma ko temps bi maye. Sëñ Ibrahima, yow nag li la nattu, tëjaatal sa micro s'il te plaît, sa ngóoleer tëj ko, day loolu. Léegi li la nattu mooy man ak yow dañoo yàgg waxtaan. Yow xam naa sa yii nii da nga koy def koo xam ne mi ngi lay soog a gis. Man ak yow dañoo yàgg waxtaan. Su la neexee nag nga wax say wax, nga dëggal sa bopp fii nii, nga ridiculiser wu si ñi nga xam ne yàgg nañ laa dégg. Sëñ Ibrahima, yaa ma doon wax boo demee Coran seul wóolu woo ko, xam nga sànq wax nga ko, ñëpp di la dégg, yaa ko wax si kaw. Yaa ma waxoon yow mii nii, ñëpp dégg nañ ko, ceddo yëpp xam nañ la si lool. Nee nga doo demee Coran seul bul jël bu njëkk bi, jëlal bi si topp, jëlal deuxième bi moo baax. Sëñ Ibrahima, ndax yaa ma doon wax loolu wala mosoo ma ko wax? Sëñ Ibrahima, mën nga tijji sa micro. Xaaj Ibrahima, tijji sa micro, bul ko ragal.
Man tijji naa.
Waaw, ndax yaa ma doon wax ne Coran seul bu deuxième bi moo gën a baax, moo gën a fiable premier bi?
Danga may jox aaya, ma ne la.
Mais yaa ma doon wax ne Coran seul d'habitude deuxième bi moo gën a fiable premier bi ou pas, wala du yoon?
Très bien, d'habitude, très bien. Léegi nañ ñëw ci voilà ci verset bi.
Waaw, mën nga tëjaat Mais jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon sëñ Ibrahima mii nii toog moo ma doon wax ne dooy dem Coran seul, site bi fiable, waaye nag boo demee bay jëfandikoo Coran seul, jëlal deuxième traduction bi, en général moo gën a fiable, mooy gën a fiable premier bi. Léegi nañ xool deuxième traduction bi. Dieu décrète un testament pour le bénéfice de vos enfants. L'homme obtient deux fois la part de la femme. Si les héritiers ne sont que des femmes, plus de deux, elles obtiennent deux tiers de ce qui Est légué. S'il n'est laissé qu'une seule fille, elle obtient la moitié. Les parents du défunt obtiennent chacun un sixième de l'héritage si le défunt a laissé des enfants. Des enfants. Waaw. Waaw. Sëñ bi, xanaa lii gisoo ko woon? Bi un enfant la waxaat, xaaral ma xoolaatal la beneen bi. Après ma xoolaatal la yeneen. Ouais, à lui un enfant, ouais. Sëñ bi, daa mel ne sa traduction bu fiable bi un enfant la wax de. Nan la ñuy def léegi? Doo tijjee nga indilaat ma répartition yi, s'il te plaît, te nga génn sa caaxaan yi nii ñu nekk te ñu avancé. Ouais, s'il te plaît.
Ok, donc benn rek moo ci wax un enfant.
Ma ne sa sa caaxaan yi nga nekk, génn ci ñu avancé.
Te man Déglu ma.
Mën nga jël sa 3 minutes, incha Allah.
Waaw.
Man pare naa, we maa ngi lay indil yeneen, t'inquiète.
Ok, léegi maanaam je pense que yow rejoindre nga ma le fait que ci traduction yëpp da nga ciy gis ne maanaam fii nii Yàlla, maanaam lii moo tax Alquran mënul am erreur en fait. C'est-à-dire si on utilise très bien les versets, nga xool versets yi, da ngay am au fait benn idée nette de pourquoi Alquran bi mënul am erreur. Moo tax sa erreur boobu à chaque fois da ngay gis lu koy daj. Lu koy daj nag mooy condition bii nii nga Yàlla wàccee na ci ñaar ak ñett. Ñaar ak ñett mooy aaya bi nga xam ne benn bi lu muy traité ak deuxième bi peut-être sax lu muy traité bokkul, parce que beneen bi ci jigéen ñi lay wax, ensuite mu jaaraale ci jigéen ñi ñëw ci kii bi, alors que bi ci kaw moom ci góor ñi lay wax. Léegi nag man li ma lay laaj mooy ndax waladun mooy alwa awlaadun ci arab, ndax un enfant mooy des enfants, wala boog dañ ciy génnee ne au moins un enfant, nga xam ne fii nii amul au moins un enfant. Ndax beneen aaya bi bu muy wax ne plus de deux dafa leer nañ, lu mu bëggoon wax yëpp wax na ko. Léegi nag man dama lay laaj góor gi, yow soo nee su amee ñetti enfant, ñetti enfant foo koy génnee ci ñaari aaya yi nga xam ne Yàlla wax na ko? Man laaj boobu am naa ko. Te soo ma waxee ne ñetti enfant ñëw na ci moo bii nii, indil aaya bi nga wax ma ban moo moo indi ñaar jëm kaw. Man bëgg naa koo xam, parce que aaya yi ñuy manipuler nii nii nii, il faut que nga comprendre ko ci sens bi mu ñëwee. Sens bi mu ñëwee nag mooy sens bi nga xam ne Yàlla dafay wax wax benn, Yàlla dafay wax wax ñaar, Yàlla dafay wax wax ñett. Léegi nag condition boobu d'abord la ñu war a régler, ndax sa cas bii nii mu ngi fii nii ba war koo àtte ba nga indi say paar. Man loolu laa bëgg nga saxalal ma ko ci aaya bii nii, ñaari aaya yi combiné nga saxalal ma loolu.
Amoo woon temps xanaa wala sa temps dafa jeex?
Bon, aw ma woon temps de.
Ok, léegi mën nga tëj sa micro. Ouais, kon gis nga, kon xam nga lu taxoon ne bëggoo woon indi répartition yi. Laaj naa la, wax ma ci waaw.
Bon, léegi yaa ngi Ibrahima, gis naa ne yéen ñaar ñëpp dal ngeen. Léegi damay bañ defal leen temps. Léegi yéen ñaar kenn bu waxee pare mu daaneel keneen wax, parce que yéen ñaar dal ngeen quoi.
Waaw, Ibrahima moom dal na moom, wax dëgg moom loolu dama koy seede moom.
Waaw, yow leen bi mooy sa problème, sa paa bu ñaaw bi nga def profil kon de.
Baax na, baax na, baax na. Kii di lawaxu xawma, lawaxu xawma Waalo la woon, xawma lawaxu Bawol wala Kajoor la, waaye am la wax la de ki ngay gis. Baax na, beneen ji bàyyi jàmbur jantal la de. Yow Ibrahima, léegi yow du ma la déggee bu baax, lii moo taxoon nga ne doo indi ay indil ma cëru ku nekk. Léegi nga bëgg a ñëw làqatu si ginnaaw ab baat naan ma waladun waladun. Yaa doon wax yow si sa bopp, yaa waxal sa bopp ne Coran seul boo fa demee lii mooy traduction bi gën a fiable. Yow yaa ma ko wax yow, te loolu doo ko weddi, ñi woo ko weddi. Dinañ génn Coran seul. Bul yaakaar ne internet benn site kese si nekk. Coran seul gii nii dinañ si génn bu la neexee. Dinañ dem ñu xooli yeneen site yépp, dinañ génne site anglais yi, dinaa la indil sama traduction wolof bi, dinaa la indil tafsir, dinaa la indil lu la neex. Bu la neexee ñu passé si 30 minutes, waane di nga si génn de. Lii moom du wéy moom, bu la leeree muy sa jàmm, du la leeree ne lii rek nga préparé woon, mën ngaa teel a déclarer forfait mu jeex. Man aw ma jotu nekk fii nii nga naan may wala dun wala dun. Coran seul bi nee na la wala dun, sa traduction yow bu baax yow nee na la boobu wala dun mooy un enfant. Nee nañ la en français, même en français wala en wolof wala làkk woo mën di dem. Opposition bii nii yow gis nga ko, yow si aaya bi gis nga ko, dañ ne la su amul doom, su amul doom lii mooy seen wàll. Su amee doom nag, su amee doom nag, doom jooju noonu Du amee benn rek la, au moins un enfant la. Yow loolu xam nga ko, jarut ñu naan au moins. Déggal mu naan yéegal nu logique di yéegee. Man ak yow ñooy débat, nga naan may logique yéegal. Logique du yéeg de, kenn du la wallu, kenn du la wallu. Léegi en français aussi, si on dit s'il n'a pas laissé d'enfant, en opposition on dit quoi? On dit s'il a laissé un enfant. Noo ko bëgg a waxee neneen? Nga bëgg a ñëw làqatu si benn traduction. Su fekkee ne lii rek nga indi, man au ma jotu lii quoi. Léegi xaaral man ma lijjanti la yeneen traduction. Mën nga wax si temps bi en attendant ma génneel la yeneen traduction en anglais, en chinois, en tout ce que tu veux. On va voir.
Voilà. Bon, man d'abord li ma lay njëkk a interpeller mooy man soxla ma traduction Coran seul, parce que man aaya bi xam naa lu may wax, xam naa bu baax lu muy wax, te ci cas yëpp maanaam définir na lu muy wax.
Xoolal, soo xamee li aaya bi di wax, teggil samay répartition baaxut. Keroog validé woon nga ko, nee na nee nga tey baaxut, garaawut. Léegi tegg ko nga teg ko ne le yow indil ma say répartition. Mbokk, lii laa la njëkk a laaj. Man aw ma jotu nekk fii nii di wër wëraaloo quoi, franchement. Indil say répartition ñu waxtaan si. Nga wax ma fan la nekk si biir aaya bi. Indi ko, bul ko ragal.
Non, xaaral rek. Maanaam yow ni ma la xamee ci discussion mu nekk yow koo xam ne maanaam tu restes fidèle ak ci mots yi, maanaam moom laa lay invité à ce que yow nga def ko, parce que verset yi nii di verset 11 ak 12, man dama jàpp ne yow dafa am loo comprendre yow ci sa bopp, am loo comprendre, ndax Yàlla bu muy wax ne effectivement part yi mu répartir ko, dafa am ay conditions yu mu ci def, te conditions yooyu ci aaya 11 bi lay juger cas bi njëkk bi li concerné yaay ji ak baay ji. Li nga xam ne moo concerné xale yu jigéen yi tamit nga posé fii nii ci cas ci aaya 11 bi la ko répartir, mu def point. Maanaam atteb aaya boobu noonu foofu la yem. Man li ma comprendre mooy yow da nga jóge foofu noonu indi aaya 12 bi nga xam ne maanaam soo xoolee commencement bi rek da ngay gis ne walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahunna waladun fa in kaana lahunna waladun fa lakum rubu. Maanaam mbir mii nii mot par mot nga xam ne ci yow fidélité boobu ngay woote en fait. Maanaam dama bëgg cas bi nga xam ne génnee nga ko, xam nga cas bi nga indee deux tiers bi, Yàlla dafa wax lu leer ne soo amee plus de deux, maanaam trois jëm kaw, Yàlla daf ko wax mu leer. Léegi fu Yàlla di wax plus de deux, man damaa comprendre lu tax foofu yow nekkoo fa di ca déggee leneen. Fu muy wax ne si vous avez un enfant, nga jóge foofu noonu ci nga ne non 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 non, donc deux ci la bokk, trois ci la bokk, quatre ci la bokk. Maanaam indil ñu explication rationnelle bu ko mën a génne. Te soo ma waxee ne deux ci la bokk, trois ci la bokk, damaa bëgg ñu des ci aaya bi, nga wax ma ban verset, ban mot ci aaya bi moom moo wax ne lii nii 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 nii, ban mot moo wax ne lii nii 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 deux ak trois ci la bokk. Man loolu la laaj, man question boobu rek laa la laaj, nee ma mot bii rek moo ko wax.
Léegi baax na. En tout cas su gars yi tëjaatal sa micro s'il te plaît. Gars yi naan débat bi day tëjoo, ceddo yi du ñëwee dañuy tëj débat bi. Tey moom gis ngeen ne ñun tëjuñu débat bi, mbokk mi ni mooy tëj débat bi. Nee na sama répartition baaxul ndax wala dun xawma lan ak lan. Xoolal, soxlawuma sax man may dugg si aaya 12 bi, soxlawuma see dugg. 12 bi jarul ma fiy dugg. Xam nga lu tax may soxlawuma dugg si 12 bi? Lii rek dafa mat, lii nii rek alal ji fii nii la yem. Fii kii kuñ duñ ko doon ñaar jox 20 sax wala ñu koy jox un centième sax soxlawuma ko. Man li ñuy jox kii nii soxlawuma ko, un huitième bi nii en réalité soxlawuma ko. Ndax ak lu mu mën di indi aaya 12e aaya bi, lu mu mën di indi tamit verset 11 bi matal na lépp, alal ji day jeex fii nii. Kon man li nekk si verset 12 bi sax lijjantiwuma ko. Jabar ji moom mi ngi fi te dina doon, dinañ ko jox dara te alal ji jeex na ba noppi. Nan ngeen koy joxee kon? Su fekkee ne alal ji jeex na, lan ngeen koy jox? Alal ji jeex na ba noppi. Kon nañ yem si verset 11 bi. Te s'il te plaît Ibrahima, aw ma jot. Su fekkee ne lii mooy sa xawma la nag lan, keroog da ngay yëg ne aussi kii nii Ibnu Hazm fi mu yem, modélisation bi ñu doon def nañ ko àggale. Tey nga ñëw naan ma ay waladun, li mooy àggale gi nga doon wax. Nee naa la jox ma ay répartition, nga ne ma déedéet doo ma ko jox, ndax liñ doon li ma doon wax ak mbokk mi keroog ngay àggale si. Mbokk mi keroog nee na woon ne lii nii mi ngi woon ci aaya yi.
Yow nga nangu woon ko le jour d'avant, tey nga ñëw nga ne nangu woo ko ba noppi ne da nga bëgg a àggale débat boobu. Donc là àggale woo débat boobu, sois un peu honnête. Et puis si su fekkee ne lii képp la, man nga teel ma ko wax ko, au moins jotu nekk fii nii di wër wëraalu. May ma ma àggale, s'il te plaît.
Ayca.
Franchement, j'ai pas ce temps là. Su fekkee ne lii kese la, yow dañoo yàgg wax yow si lii. Indi nga fi ay changement de base, indil nga ma hypothèse de Riemann, lu nekk indil nga ma ko. Malheureusement yooyu yëpp boo su duggee xam nga ne je maîtrise tout ce que tu dis. Su fekkee ne géométrie riemannienne ngay wax, boo la neexee ñu dugg sax ñu waxtaan ay conjecture rek, ay xawma lan ak lan ak lan, ay topologie, tout ce que tu ramènes, je vais répondre. Su fekkee ne da nga bëgg a def changement de base, mën nañ def changement de base bi nga ñu doon dig, ñu def ko léegi nii ñëpp di gis. Jugeel fi nga taxaw, nga nekk fii nii di làqatu, xaw ma looy làqatu. Léegi dama la bindal fii nii, dama bind Coran verset sourate 4 verset 11. Premier site bi mooy Coran seul. Dugg nañ si ba noppi, gis nañ ne dalay wax ne sa version yow bi nga ne woon moo gën a fiable, dalay wax ne s'il a un enfant, s'il a laissé des enfants. Un enfant bii nii en français, ça c'est la même chose que ça. C'est la même chose que ça. C'est en opposition avec ce qui est écrit ici. S'il n'y a quant au père animu sax, mais s'il a des animu sax, s'il n'a pas d'enfant bii nii la nekk en opposition avec. S'il n'a pas d'enfant bii nii moo nekk en opposition avec s'il a des enfants. Bu la neexee mën nañ duggaat si, xaaral ma xool wala dun bi fan la nekkee sax si aaya bi. Comme ça ñu waaw, wala dun baa ngi nii. Léegi si fin aaya bi la lii wala mu xawma lan la dun li nii dinaa ko lijjanti. Wala dun lii nekkaatut wala dun bokk lii nii du wala dun lii nii. Liiral ma ko, sëñ Ibrahima. Ibrahima, liiral ma fii nii côté bii nii. Daam la ñaari nduroo nañ de, lii wala dun la, lii wala dun la.
Lii wala dun la, lii wala dun la. Xam nga lan mooy seen Waaw, xam nga lan mooy seen différence?
Ñaar yëpp wala dun la ah. Waaw, xaaral, xaaral rek, xaaral, xaaral.
Xam nga lan mooy seen différence?
Xaaral, xaaral, s'il te plaît.
Waaw, xaaral rek, may ma tuuti rek.
Non, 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 non.
May ma tuuti.
S'il te plaît, laisse-moi parler, doo ma njëkk a
Non, yow yaa ma dugal ci sa débat, may ma
Waaw, ma ne merci, dama la doon lijjantiloo rek identifier.
Non, non.
Nga confirmer ne ñaar yëpp wala dun la.
Fa in lam yakun lahu Waladun. Lii nii daf ne Su amul benn doom, maanaam exclure na lépp, exclure na lépp.
Jàpp si mbokku. S'il te plaît, déglul. Ouais, fii dañ la su amee doom, fii ñun la su amul doom. Kon du amul doom bi moom nangu nga ne moom wala dun la. Su amee doom bi nag moom nga ne nga dangu ne nga ne par force moom mu nekk ay doom yu bari. Léegi kon su amul doom kay lii ni dalaa war a wax su amul doom kon lan la war a nekk? Bàyyi si caaxaan yi mbokk. Léegi ñu dem si beneen traduction. Lii gis nga Coran seul. Du coup, je vais cliquer sur celui-là aussi. Je l'avais sauté ça, mais bàyyil ma duggaat si. Voici, bon, je vais autoriser. Bi un enfant la wax, grawut, mën naa la ko soteel. Bi un enfant la wax. Interprétation aaya bi jox na traduction yeeg lii bi nu mu tuddati sax, tafsir yi. Bu ginnaaw gi tafsir yi la ñuy dugg. Fi nga làqatu nii moom, bu yeboo nga gaaw fi génn, ndax si tafsir yi la ñuy dugg après. Troisième site bi, Quran.com, mën nga ko vérifier sa bopp. Ñu dem sur Quran.com, en anglais la malheureusement, mais tu comprends anglais, c'est pas grave. Mu ne each parent is entitled to one sixth of your live offspring. Offspring mi ngi nii, dama doo tappee fii nii si deux bi nii, da lay wax lan mooy offspring. Offspring bi nii mu ne la offspring here means any number of children, male or female, lu mu mën di nekk, lim bu mën di nekk si loolu, si ay doom, jigéen wala góor. Leer na si yow. Ñu jàll si beneen site.
Non, góor gi, xaaral, góor gi, ni nga bëgg a def temps bi tamit day xaw a guddi, da nga koy may tuuti moom it boo kii.
Non, su leen neexee ñu defaat ko temps, mën nañ ko defaat temps.
Day xaw a gudd. Léegi may ko mu ñëw, may ko may
Mën nañ ko defaat temps. Dama koo bëgg a jox kay traduction yëpp yëpp ba mu doyal, ma jox ko tafsir ba mu doyal.
Léegi Ibrahima ñëw, léegi Ibrahima ñëw.
Mu génn fi mu làqatu, s'il vous plaît, parce que lii moom c'est pas intéressant.
Non, léegi xam nga mooy li ma doon wax rek. Léegi bon, logique tamit, yow yaa ngi posé question lu yow soo paree man mën nañu débat de ak yow soo paree. Bon, l'hypothèse de Riemann nekkul ne day ñëw expliquer lan mooy miraas bi. C'est une fonction boo xam ne c'est les zéros qui nous intéressent. Soo tegee hypothèse bi, maanaam dafa am ce qu'on appelle les zéros non les zéros triviaux, mooy zéro yi nga xam ne mooy ay -2, -4, moins Oh non, góor gi, sama temps la, non, sama temps la, non, sama temps la, non.
Si waxal si li ma la mujjee wax. Nañ ko def kon temps léegi, nañ ko def.
Sama temps la, non.
T'as pas besoin de
Léegi baax na.
Léegi bàyyi leen leen temps. Léegi de dama leen 3 minutes.
Si aaya bi nga naan maa ilimaan.
Léegi waaw, léegi ma yow yaa ngi gis ne d'abord moom dem na ci ay traduction, maanaam su demee ci ay traduction, maanaam li verset bi wax lañ koy expliquer. Léegi man li ma comprendre mooy yow pourquoi nga war a bàyyi yooyu nga dem ci ay yeneen cas yoo xam ne concerné wul verset bi, parce que verset bi lu mu wax dafa leer. Ah, dafa woo li mu wax dafa leer, dafa leer nañ, te yow yaa ngi koy gis, man maa ngi koy gis. Léegi da nga ma posé question, nga ne ma ñaari wala dun yi lan moo leen différencier. Man loolu laay répondre. Yàlla daf ne su amee benn doom, benn doom, maanaam su amee benn, Yàlla daf ko wax su amee benn doom, maanaam lii mooy am. Mu ne la su amul benn doom, su amul doom, maanaam su amul doom, ñaari wala dun yëpp, maanaam da ngay gis ne ci wolof sax bokkuñu lu ñuy signifier, maanaam lii mooy xew. Maintenant yow pourquoi nga bàyyi fi la négation un, nga jóg fi bàyyi ko fi bëgg a dem ci ñett? Man loolu laa comprendre. Maanaam yow nga jóge fi bàyyi fi un, nga ne non, cas bi ngay teg cas yu ñetti la. Léegi ñett yooyu fan nga ko teg ci verset bi? Man loolu rek laa la bëgg a laaj. Te it ba léegi gisuma ne def nga ko, ndax Yàlla bu mu waxee ne àtte bi may teg nii dafa valable plus de deux, daf kaa wax plus de deux. Léegi nag fii nii lii nga foog ne Yàlla mënuloon wax ne plus de deux, te ci beneen aaya bi nga dem, ci beneen aaya bi nga dem, aaya bi nga xam ne beneen verset lay wax bu bokkut ak 11 bi. Yow plus de deux bi nag, yow fa lu tax nga accepté ko ci premier bi, yow nga bëgg koo bàyyi ci deuxième bi? Man loolu comprendre ma ko. D'abord aaya bi su leeree, maanaam débat bi lépp dina leer. Même su ma la fekk si woon ci part yi nga joxe nii, dañuy am débat beneen budut ndax Yàlla daf ñoo wax ci verset bi ne nañu appliquer part yii nii wala dañ koy utiliser. C'est-à-dire loolu la li ma doon def ak Osiris keroog, maanaam hypothèse bu mu teg la, ma ñëw tegal ko beneen hypothèse, ma ne ko verset yii nii li nga ciy comprendre mooy part yi nga teg, maanaam Yàlla ci boppam su fekkee ne nii nga ko jàppee, dañuy jàpp ne lii moo dañuy wax ñu utiliser ko. Léegi nag man dama bëgg ñu yem ci aaya bi. Loolu laa bëgg ñu yem ci. Suñ ko yemee lépp dina leer, te soxlawul foofu la ñuy xam ndax aaya bi dafa juum wala juumut. Nañ ci yem rek, nañu yem ci aaya bi rek, nañ yem ci aaya bi rek. Loolu rek laa bëgg, ñu yem ci aaya bi. Nga wax ma yi ngay jóge fan nga ko kii. Un la Yàlla wax fii, nga indil ma trois. Man loolu am naa ci beneen question quoi.
Góor gi bisimilah, ñëwal, jëlal sa temps.
Ma ne ko finalement laaj naa sama jinne ji, ah ndekete jinne ji nee na su fekkee ne li muy wax du dëgg tamit nga leeral ma ko, dégg nga. Jinne ji nee na walat, walat, walat mooy baat bi nekk si aaya bi. Nee na walat mi ngi tekki maanaam sa ñi nga xam ne yaa leen jur, sa descendance, sa progéniture, sa descendance directe, sa progéniture. Yaa ngi dégg? Maanaam yow li nga jur si sa géño, loolu mooy sa walat, maanaam ñi ngi fi bàyyi say doom, sa progéniture. C'est un mot singulier, tu vois, progéniture loolu lay tekki. Léegi boo bëggee mën naa ko laaj nan la ñuy waxee doom ju góor wala xuma lan ak lan, mais en tout cas walat ça signifie progéniture. Léegi su fekkee ne nit ki bàyyi na fi ay doom wala bàyyi na fi doom, ça veut dire que bàyyi na fi progéniture. Lii la, lii mooy wolof, progéniture. Jeex na mbokk. Man xawma, man tey man xawma lan la loo. C'est quoi ton problème en fait aujourd'hui? Kañ nga daan nekkee nii tapet? Mais ra ñimeel mbir mi, man ak yow xamante nañ, ñu waxtaan, waxtaan wi ci jéego. Bu fekkee ne li ma atte baaxut, indil ma yow atte bu baax. Man nangul naa la nga indi atte bu la neex. Indil ma atte bu la neex, indil atte bu la neex boo amee fit. Mais nga taxaw fi nga taxaw, yow li nga joxe baaxut, waane du ma la jox leneen. Wala dun progéniture, jeex na. Autrement dit, ce n'est pas un seul enfant, mais bien les enfants qui héritent. Et le verset décrit comment répartir la succession selon leur nombre et leur sexe. Si tu veux, je peux te détailler. Dana mën na léegi xoolal, xaaral ma waajal la ko. Nañ la may temps bu bari, nañ la may 5 minutes, nga wax 5 minutes comme ça man ma indi ma gën a leeral affaire yi. Tu vois, là j'ai en anglais Les tafsir de ce verset là, j'ai trois tafsir en arabe, j'ai plus de 15 tafsir maa ngi ak ñoom. Doo fi nekkee di dof dof lu si biir tafsir yi la ñuy dugg, dina leer wala doom la wala du doom, wala benn doom la wala ñaari doom la wala ñetti doom la, dina leer. S'il te plaît, on n'a pas de temps à perdre, toi aussi. Ah mais li kenn xamul lu mu doon quand même. Man Ibrahima, kañ nga mel ni? À quel moment nga tàmbali yow ñëw ne xaaral man ma def sama mbirum Lac de Guiers, ma taxawee fële ne le non wala xaaral ma jàpp ko si wala jëlal sa temps, nañ la may 5 minutes. Alminhaj, s'il te plaît, nañ ko def 5 minutes, parce que su ma ñëwaatee dinaa soxla 5 minutes ngir mën ko indil tafsir yëpp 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 yëpp, ku nekk lan la si wax, dinaa la ko indil. Maa ngi la koy waajalal, maa ngi ñëw, xaar.
Bon, franchement, man, je pensais que man, c'est-à-dire man des fois sax man duma comprendre góor gi. En fait, dañu mën a discuter ci benn aaya, nga laaj ma, te man dama bëgg sax discussion yi ñu doon def yëpp, peut-être nga maanaam nga supprimer ko sa bopp, ñu débat ci lii. Dama mën a discuter benn aaya, aaya bi ma ta'wil ko, maanaam ma ne aaya bi lii la mën a signifier, nga ne ma loolu nekkul ci aaya bi, moo bii moo ci nekk en fait, parce que il faut rester fidèle ci traduction bi. Yow loolu nga ma waxoon. Je pense que un moment donné tamit yow li nga ma waxoon noonu mu nekk loo xam ne nañ ko fàtte. Man lépp loo xam ne man waxuma ko nekkul dëgg fii nii, ñi ma gën a jàng ñoo fi nekk, dañ koy démonter tout de suite. Maanaam moo bii nga xam ne yow da nga bëgg forcer ne Alquran dafa am erreur, nga indi sa benn cas boo xam ne correspondre ak verset bi lu muy wax. Franchement, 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 li ci jiitu mooy dang ñu war a njëkk a expliquer maanaam cas bi nga wax ni verset bii moom moo ko jël en considération. Loolu moo jiitu, parce que soo jëlee sax verset 11 bi, maanaam mën nga caa gis loolu noonu. Mais yow nee nga trois filles, trois filles c'est trois enfants. Léegi nag Alquran daf ne wala dun au singulier. Mais pourquoi yow traduction ChatGPT nga may indi di ma ko tegal? Franchement, traduction ChatGPT, j'attendais autre chose que traduction ChatGPT. Léegi nag non pas dellu ama bi. Léegi nag reste à savoir maanaam yow nan nga déggee verset bii nii ci Alquran bi ak nan nga koy utiliser ci sa traduction. Yow kay, Yàlla nee na jigéen ñi, Yàlla nee na suñu ëppee ñaar. Aaya boobu dara gënu ko leer. Jigéen ñi suñu ëppee ñaar, mu ñëw ba ci biir mu ne la ah kii day su amee benn doom, waxul ndax góor la, waxul ndax jigéen la, dane su amee benn doom. Léegi nag yow nan ngay indee ñetti doom yi jigéen ci aaya boo xam ne benn doom la wax, aaya 12 bi? Yow foo jëlee ñetti doom yi jigéen ñi bëgg ko appliquer fii nii? C'est-à-dire yow yaa war a ubbi débat bi, wax ma ne fii laa ko teg. Soo ko te waxee fi nga ko teg ba pare, ñun ñu mën a toog discuter ci part yi nga xam ne ku ci nekk loolu lay am. Mais yow defoo ko, defoo ko. Li nga ñëw def nii, franchement, li moo nekkul sax débat de ton côté, parce que j'attendais à ce que tu me produis plus que li nga indi nii. Léegi nag yow bi nga ma njëkkee indi aaya bi pour la première fois, man je me suis dit que non, il faut que j'aille réfléchir ci aaya bi. Loolu nga, je sais pas si tu te rappelles, ma ne la Yàlla du juum. Même avec tes conditions là, on peut trouver une explication qui peut amener peut-être à ce que nous comprenons le verset ak lu muy wax. Mais n'empêche quand même, dis-moi ban moo fi wax ne ñetti doom yu jigéen c'est valable pour aaya 12 bi. Franchement, man loolu rek laa wax. Wax ma ban moo ci aaya bi moo wax ne ñetti doom yu jigéen correspond à kii ci aaya bi. Man loolu rek laa lay am. Soo amee loo may wax nga tontu ma. Mais progéniture moom, wax ma leneen lu dul loolu.
Aywa, góor gi ñëwal.
Bokk léegi xoolal, doo bëggee dama la koy may le temps may dajale sama tafsir yëpp, dama lay may léegi. Xoolal, tëjal sa micro s'il te plaît.
Indil sa interprétation bu la neex ci verset bi, jox ma say répartition, ndax leer na sa bopp. Dama laa jox benn cas ne la atteel ma ko, nga bañ. Indil lu la neex. Bu la neexee nga ne xoolal, wala dun mooy plus de deux, trois, trois enfants nga ko bëgg a tegee. D'accord naa si loolu, dugal ko sax si aaya bala na le bu la neexee, mais fexeel rek moom ba jabar ji moom dina doon. Xanaa déggoo li ma la wax? Maanaam yow li nga préparé moo taxawul sax yow. Même su fekkee ne wala dun trois enfants de plus et plus lay tekki, boo duggee sa beneen aay ba nga bëgg ko faa appliquer, nga ne jigéen ñi tamit dañoo ëpp, war a ëpp xawma lan ñett ngir nga mën a jabar ji mën a doon. Boo ko fa defee tamit, jabar ji dina doon par force, te su doonee rek affaire yi am problème. Maanaam yow amoo foo mën a jaar. Man xawma man lan tey, xawma loo jël, xawma lii lu mu doon. T'avais tout le temps depuis ce matin, waroon nga préparer depuis démb. Xawma seen technique bi da nga ko préparé wut, xawma. Nee nga ñi nekk si suuf, boo juumee dinañ yéeg ñu jubanti la. T'inquiète, ñoom Ibn Kasir ñoo jeg, ñoo gën a jàng ñi nekk si suuf. T'inquiète, loolu moom pas de souci, y a pas de souci là-dessus. Ñoom Ibn Kasir, ñoom Xortu bi, ñoom ñeneen ñi ñoo gën a jàng ñi nekk si suuf, te dinañ la jubante léegi léegi mu gaaw. Léegi ma indil la ko. Ndoo nanguwut li ma la jox, répartition yi ma la jox, indil ma sa propre répartition, ñu dem incha Allah. Li koy leer na. Ah mais quand même, man maa la njëkk a jox ne la indil ma sa répartition, nga ne ma joxe woo. Yow andil yow sa bos, ndax bi nga joxe débat keroog bi laa bëgg ñu àggale tey. Nga ne nga dem nag ba si biir nga ne ma léegi fàtteel fàtteel débat keroog bi. Nan laay fàttee débat keroog bi? Liñ ma sa débat yëpp kay du ma ko fàtte, parce que je te connais mec. Su fekkoon ne beneen keneen la koo xam ne xamuma ko, mën na ñëw mu nekk fii nii di dof dof lu di lëndëmal, mais yow mënoo ma ko def ndax dañoo xamante. Yaa ko waxal sa bopp, xam nga ne jub naa, au moins un minimum jub naa. Bi nga naan ma deuxième traduction Chat GPT mooy bu baax bi, loolu leer na ma ne mi ngi samay message. Wax nga ma ko sur en live, mais leer na ma ne du ma xoolee samay message mi ngi ci, du ma ko fay affiché nag, t'inquiète. Mais leer na ma ne mi ngi message, te suñ wàccee, soo débat bi jeexee, dinaa kotaat message bi, ma yónnee la ko, ma ne la: sëñ Ibrahima, est-ce que yaa waxoon lii nii? Lii loolu la ko jaral. Man de duma, man de wax dëgg moom, fi ma la tegoon moom wàcc nga moom. Yaa ngi fi mu toll nii moom, yaa ngi nii ba suuf ba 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 ba. Ah quand même, yow yaa jàngi woon kay, dëggalal sa bopp ñu débat. Looy daw wala dun? Xaaral ma yokkal ko si sax, xaaral ma, xaaral xaaral. Léegi indil ma loolu noonu, s'il te plaît. Indil ma nan lan mooy sa répartition. Léegi man sama répartition baaxut, dégg nga Ibrahima? Man ak yow dëppoo nañ si li nga wax noonu, nangul naa la ko. Sama répartition baaxut. Le temps ma lay indil hadi tafsir yi, sama répartition baaxut, dégg nga? Le temps ma lay indil tafsir yi, sama répartition baaxut. Indil ma sa répartition, maa ngi indi samay tafsir. Demal, jëlal temps bi.
Waaw, répartition yi ma indi mooy Alquran wax. Alquran fii lu muy wax.
Yi Alxuraan wax, indi ko.
Alquran fii nii ci verset 11 bi daf ne deux tiers, mu ne un sixième, un sixième. Alquran lii la wax.
Kon deux tiers baax na, un sixième baax na, un sixième baax na.
Waaw.
Waaw, kon kay baax na mbokk. Kon lu tax nga ne lii nii léegi, lu tax ñu nekk fii nii di wax di wër-wër boobu léegi?
Waaw, un huitième bi foo ko jëlee?
Un huitième bi bul ko def un huitième. Jabar ji mi ngi fi, mi ngi dund. Lu la ñaata nga ko bëgg a def? Ma bindal la, bindal, waxal lu la neex, inventé chiffre bu la neex, waxal.
Moom laa la ne verset bi waxu ko.
Waa léegi waxal ñaata la.
Non.
Léegi wax nga ma, xam nga bii wax nga ko. Bii wax nga ko, sexalu ma la suukar bi nga koy wax.
Lii mu ngi ci verset bi.
Bii wax nga ko, xaaral s'il te plaît. Bi ngay wax bii sexalu ma la suukar, bi ngay wax bii sexalu ma la suukar, bi ngay wax bii sexalu ma la suukar. Te yaa ko wax bii moom doo si delluwaat boom ginnaaw moom, bu la leeree muy sa jàmm.
Waaw, déglu ko.
Ñett yii nii doo si delluwaat ginnaaw, munte ne.
Waaw.
Léegi bii nii indil ñaata la, lan la alxuraan wax si bii?
Loolu.
Waaw.
Alquran waxu ci.
Alxuraan waxut si bii nii.
Déedéet.
Léegi ñaata lay doon?
Ci verset bi nga nekk nii alquran waxu ci.
Waa beneen verset bi, 12 bi, da siy wax wala waxu si?
Non, génneel ma ko.
Amul benn verset bu siy wax ci alxuraan.
Déedéet.
Ok, waa léegi kii nii ñaata ngeen ko bëgg a jox? Du doon moom, jabar ji dañ koy bàyyi, du doon.
Waaw. Verset bi alquran waxu ci.
Du doon moom, ah.
Déedéet.
Léegi indil ma luy wax ne jabar ji du doon, indil ma ko.
Parce que nekku fi.
Kan lan mooy jabar ji nekku fi? Yow xanaa ñoom positif bi ñu doon yëg fii nii di wax daanoo leen woon dégg. Nee nañ la jabar ji mooy priorité.
Déglu Yow xanaa liiroo aaya bi?
Déglu Lee dugul, déglu s'il te plaît. Jabar ji s'il te plaît non non Non, déglul.
Liir nga aaya bi wala liiroo ko?
Jabar ji mooy priorité sax faf. Balaa kenn doon na, jabar ji boo war a njëkk a doon. Yaa ngi rusloo sa mbokk yi nekk si suuf.
Xaaral, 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 ne ko.
Waa.
Dama lay laaj fan nga génnee ne jabar ji mooy priorité ci aaya bi.
Ñoom positif ñoo ma ko wax, man grand positif.
Non.
Sama mooy sama xaafisul alxuraan moo ko wax. Mën naa ko génn tamit peut-être, mën naa ko wër ma xool ko, mais en tout cas jarul sax muy njëkk a doon, mais en tout cas day doon parce que mi ngi dund, par force day doon moom, part obligatoire yi si la bokk jabar.
Déglu. Léegi maanaam
Jabar part obligatoire la bokk balaa si part day doon.
xam nga lan laa bëgg, xam nga lan laa bëgg, xam nga lan laa bëgg. En fait man li ma bëgg mooy comme que yow nee nga aaya yi ñaar yii nii, maanaam aaya bi dafa am erreur, yow loolu nga wax. Man dama ne la léegi comme que am na erreur, dañuy dellu ci aaya bi.
Dañuy dellu si aaya bi. Man jox nga ma deux tiers, un sixième, un sixième, lii rek doy na ma.
Xaaral xaaral.
Soxlawuma sax kii nii xoolal kii nii soxlawuma sax ñaata lay am.
Léegi un huitième bi. Un huitième bi. Léegi un huitième bi. Un huitième bi.
Soxlawuma ko sax en réalité.
Waaw, léegi déglu ma rek, un huitième bi.
Xoolal Un huitième naa ko tuddee A.
Waaw, un huitième bi.
Ouais, xoolal, A laa koy tuddee léegi.
Dama ne A boobu noonu.
A supérieur strictement à zéro nag par force.
Waa léegi yow dama ne la.
Est-ce que lii d'accord nga ci?
Waa, xaaral rek. Yow yaa
Est-ce que d'accord nga ne A la part que doit hériter la femme est supérieure à zéro? T'es d'accord ça avec ça ou pas?
Góor gi, déglul, déglul. Dama ne la yow génneel ma ko ci aaya bi, sa un huitième boobu génneel ma ko ci aaya bi.
Vas-y. Yoruma ko.
Yoroo ko?
Waaw, alxuraan si boppam moo juum laa la wax. Waxuma la ñaari aay yi kese moo juum de, alxuraan moo juum.
Non, dama ne
Da ngaa fàtte, da ngaa fàtte fii li débat bi tàmbalee.
Waa léegi
Yaa ne nañ waxtaan léegi ci alxuraan, nañ bàyyi sax xadis.
Waa léegi, waaw, moom laa la ne.
Bokk da T'as pas bien révisé. Xanaa da nga jàppoon sànq, da nga demoon xooli sa show bi.
Non. Xaaral tuuti ñu waxtaan.
Waaw, mais waxal si wax ji. Est-ce que A est différent de zéro?
Waa léegi dama ne yow un huitième bii
Est-ce que la part de la femme est différent de zéro? Réponds à la question.
Da nga ko fay gis.
Yow laay laaj, yow. Est-ce que la femme doit forcément hériter à son mari?
Mais yow ah loolu nekku fi. Yow loolu nekku fi. Waa wax ma yow fan la nekk.
Loolu nekk Ma ne est-ce que une femme dans l'islam, est-ce que une femme doit forcément hériter à son mari si celui-ci décède? Est-ce que dans l'islam ça se passe comme ça ou bien il y a des cas où elle n'hérite pas? Lii mooy sama laaj.
Ma ne.
Damay laaj ndax su jigéen su jaba jëkkëram deewee, ndax day doon par force ci l'islam wala am na yeneen cas yoo xam ne moom du mës a doon? Lii mooy laaj bi, li koy leer na.
Non, léegi kon da nga kii, da nga bàyyi un huitième bi.
Un huitième bi banaa ko, nee naa la niñ ko tuddee A différent de zéro. Man soxlawuma sax valeur A, lijjantiwuma ñaata la.
Mais léegi wax ma fan nga ko teg ci aaya bi.
T'es un mathématicien, mec. Yow lii tu devais le voir venir. T'es un mathématicien, t'es un doctorant en mathématiques. J'ai pas besoin de la valeur de A. Tuddee ko P. Xoolal, nañ ko tuddee P. P, la part de F de sa femme. Nañ ko tuddee sax F wala P. Léegi PF lañ koy tuddee. PF est forcément différent de zéro parce que est supérieur à zéro, différent de zéro, est positif et différent de zéro, est supérieur à zéro. Parce que la femme va forcément hériter à son mari dans l'islam.
Léegi
Li koy xanaa ñëpp xam nañ ko.
Waa léegi man dama lay laaj yow, dans l'islam wala ci aaya bi nga ma wax?
Waaw.
Xam nga yow
Dans l'islam, dans le Coran, dans le Coran, dans le Coran, la femme va forcément hériter à son mari.
Wax ma ko, wax ma ko fu mu nekk. Wax ma ko fu mu nekk. Wax ma ko fu mu nekk.
Mi ngi ci verset 12 bi. Léegi xaaral sax ma yéegalaat la.
Ayca.
Am na jeneen, déglul s'il te plaît. Léegi su fekkee ne yow, man dinaa la indil fi koy wax, yow it indil ma fenn fuy wax ne jigéen mën naa ñàkk, jabar mën naa ñàkk a donn jëkkëram ci l'islam. Indil ma ko s'il te plaît, wëral ma wër.
Non, xam nga yow yow déjà yow xaaral Xaaral, yow déjà yow nañu yem ci aaya bi.
Du wëral ma wër bu ne ma noo de non, bu ne ma noo de. Ban aaya? Alxuraan lay waxtaanee Mbokk, yëmuma si benn aaya.
Voilà léegi.
Loolu moom bul si sonal sa bopp. Du fekkee ne lii képp nga waajaloon, mën nga abandonné, nga déclarer forfait, nga ne da nga am nga ne da nga am sclérosambier wala nga ne da nga am liga xawma lan ligament croisé, nga dem sa yoon.
Léegi yow da nga ne da nga ne waaw, da nga ne dans quel cas? Waa léegi yow da nga ne waaw da nga ne daa am.
C'est pas c'est pas c'est pas Yow yaa ne ma woon kaay ñu débat, man musuma laa topp ne la kaay ñu débat.
Waa kaay ma wax la.
Yow ay changement de base la doon toppee ngay daw. S'il te plaît, leeralal ndax am na ci l'islam am na fenn fu ñu wax ne jigéen mën S'il te plaît, déglu ma s'il te plaît.
Xaaral, kaay ma wax la. Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, góor gi góor gi góor gi.
Ndax jigéen mën naa ñàkk Ah.
Su waa su reyee jëkkëram. Su reyee jëkkëram. Su reyee jëkkëram du doon.
Su rey Kii nag rayut jëkkëram. Ki ma la indi rayut jëkkëram.
Léegi voilà léegi yow da non sa question je l'ai répondu.
Jëkkëram moo faatu, dara jotu ko, kenn rayu ko, daa jékki-jékki yàlla moo fi moo jékki-jékki ne ko cas yóbbu. Maanaam jëkkër ji sax nekkutoon sa dëkk ba, jëkkër ji daa demoon tukki, bitim réew la nekkoon.
Waa j'ai répondu à ta question.
Def na fa 15 at bàyyi na ñetti doomam yu jigéen ak baayam ak yaayam ak jabaram.
Léegi man waa
Si ginnaaw gi la dee. Jabar ji xandu ko sax jegewut sax fa mu doon deewee ba koy rey.
waa léegi
Ndax kii day doon indil ma fenn s'il te plaît, déglu ma s'il te plaît, déglu ma.
yow
Fan lañ wax ne kii nii du doon? Buñ ko indi de.
Su fekkee ne lii kese nga waajaloon moom, mën ngaa déclarer forfait, nga ne sama tànk bi dafa damm. Ñu jàll si leneen quoi.
Non, man Man xam nga lan moo ma jaaxal.
Dof mi ngi fi woon sànq. Waxtaan mbokk ak sa yére bu bula bi nii nga ne ko junni di ma xool. Jàpp si waay nag Ibrahima nag, jàpp si.
Mais yow Dégg, dama ne yow dafa am loo fi wax, dafa am
Waaw, demal nga wër, maa ngi wër, maa ngi ñëw. Man sonn naa si yow.
Yow dafa am part boo xam ne moom nga ma indil, ma ne la part boobu noonu génneel ma ko ci aaya bi.
Part bi banaa ko, nee naa la Xoolal, banaa, bàyyi naa part bi.
Franchement man loolu.
Part bi un huitième laa ko tuddee woon. Xoolal, mën ngeen ma yóbbuwaat en grand, s'il vous plaît? Yóbbu leen ma en grand. Part bi léegi dama koo bàyyi, tuddee un huitième. Xam nga un huitième la woon lii nii. Li jabar ji war a doon un huitième la woon. Léegi nee naa la tuddatul un huitième, bàyyil un huitième bi. Léegi on va poser une variable qu'on va appeler PF, wala ñu tuddee ko A. PF mooy part de la femme. Léegi nañ ko tuddee A, wala ñu tuddee ko Dieu. Dieu mooy ci wolof jabar, ni ki jabar. Léegi jabar li mu war a doon dafa warta neen. Jabar ji force dinañ ko jox ci alal ji jëkkëram bàyyi. Xanaa li kay leer na. Léegi Xawma ñaata lañ koy jox.
Léegi ñaata lañ koy jox?
Xoolal, lii lañ koy jox.
Waaw, léegi man je te dis, léegi zéro lañ koy jox, léegi zéro lañ koy jox.
On parle mathématique, man ak yow ay mathématiciens lañ. On va parler mathématique. T'es un doctorant en mathématiques. Léegi déglu ma li may wax, li ma posé comme bagage. Su baaxul nga ne ma baaxul. Est-ce que t'es d'accord avec J différent de zéro?
Non, parce que yow yaa indi sa jus.
J mooy la part de la femme. Est-ce que c'est différent? Est-ce que tu es d'accord que la part de la femme doit être différente de zéro? Est-ce que tu es d'accord avec ça?
Yow yaa ko indi ci aaya bi, maanaam loolu yow yaa ko indi ci aaya bi.
Non, waxuma si Déglu ma, waxuma si aaya bi.
Ma ne la nekku fi.
Léegi lii moo tax ma ne la demal nga wëri ma wëri. Man bu ma ñëwee, man dinaa la indil yeneen aaya, t'inquiète. Aaya 6 xaw ma 7 day leeral li may wax nii, leer na ma. Li kay leer na.
Man waaw, léegi.
Waaw.
Déglu ma wax la, déglu ma, foog ñu waxtaan ci logique. Foog ñu waxtaan.
Su fekkee ne da ngay kekkantoo mbokk, xam nga lan moo gën a bon si diine? Lan moo gën a bon si àdduna boog? Nax sa bopp.
Lan?
Man nekkuma fii di naxanteeg yow. Je suis sincère dans le débat. Toi, t'es pas sincère actuellement.
Man ma Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Da ngay nax sa bopp fu mu toll nii. Bàyyi di nax sa bopp, ñu waxtaan.
Yow Non, yow yaa sincère. Xam nga lu tax yow yaa sincère?
Lu tax Sincère ma?
Yow yaa indi part boo xam ne gisuma ko ci verset bi.
Part bi dindi naa ko laa la.
Expliqué ma ko.
Part bi, xoolal, na nekk part. Xoolal, xoolal, part laa ko tuddee. Xanaa léegi kay leer na. Part laa ko tuddee léegi, part différent de zéro. Par force moom dina doon moom.
Foo ko jëlee? Fan nga dégg teg ne dina doon ci nekkul ci alquran bi?
Waa léegi bàyyil ma indil la ko, loolu laa la wax.
Ayca.
Waaw, léegi yow demal nga indil ma léegi yow tamit fi ñuy wax ne jabar du doon yenn saay. Indil ma loolu.
Non, woowu ma ne jabar du doon.
Ah, di nga ko indi de, di nga ko indi de.
Xaaral, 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 xaaral.
Léegi si ah non, mbokk nag, bul tëj débat bi, man awma jot.
Déglu ma, déglu ma. Franchement, franchement, xam nga lu tax?
Waaw, léegi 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 jël sa temps, man ma jël sama temps.
Xam nga lu tax?
Dinaa dem na lire leneen.
Yow yow su ma génnee leneen, man su fekkee ne may nga ma ma dem indi leneen, su fekkee ne indi nga ma leneen, maanaam loolu may saxal, di nga ko nangu wala doo ko nangu?
Dina jël sa temps, ma jël sama temps.
Loolu benn la. Te yow nee nga verset yii, ñaari verset yii ñoo am erreur, loolu nga wax. Nga indil ma part boo xam ne dafa nekkul ci verset bi. Léegi nag dama ne la yow expliquer ma foo ko teg. Man kay dégg naa la li nga wax kay, man maa ko dégg. Non, na saxal un huitième yi, c'est ça au fait. Maanaam daf ñu indil un huitième boo xam ne ci verset bi daf fay nekkul. Maintenant kay kaay nga jël wax ñu fan nga jële say un huitième. Non, man je ne comprends pas. Je pensais que maanaam
Un huitième bi bàyyi ko, bàyyil di tudd un huitième bi. Nee naa la fàtteel un huitième, nañ ko tuddee part différent de zéro. Loolu bindal naa la ko nii. Tëjël nag, taalal nag sa xel mi nag, ñu waxtaan s'il te plaît, te bàyyi te nga bàyyi dof doflu gi. Dama la yab nag, moo tax may waxee ak yow nii. Man sañ naa waxee ak yow nii, on est d'accord?
Mais dama ne la.
Ma ne mais on est d'accord que man sañ naa waxee ak yow nii, may nga ma lool.
Waaw, parce qu'on se parle, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi Mais
Loolu la. Dama bëgg a leeral si suuf rek. Man ak yow ay gaañ lañ, mën nañ waxee nii. Léegi man tuddee naa ko part, soxlawuma muy nekk un huitième, defatuma ko un huitième, part différent de zéro. Léegi liy saxal ne part différent de zéro dinaa la ko indil, t'inquiète. Yow léegi indil ma luy saxal ne part mën na ñàkk nekk zéro, mën na nekk zéro ba indi ko. Bàyyil un huitième nga fàtte ko.
Yow part Yow
Su fekkee ne si nga bëgg la ngaamu, man loolu du sama jafe-jafe. Amul.
Waa léegi yow da nga ne jigéen day am part.
Déglootuma la, je t'assure, déglootuma la.
Non, da nga ne jigéen day am part, te yow da nga ne fi nga basé wu mooy ñaari verset yi. Franchement man comprendre ma ji, comprendre tuma quoi.
Alxuraan lañ doon waxtaanee. Ibrahima tamit, le débat est enregistré. Bàyyi sa yéene ngay def et tout le monde était là dès le début. On parle du Coran, pas de ce que de ces deux versets là. Nee naa la si alxuraan dinaa la indil yeneen aaya. Loolu wax naa la ko sa njëlbéen nga. Du ma dof Ma kumi man doo ma gasal ay kàmb ma siy dugg.
Waaw, indil.
Loolu moom na leer sa bopp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.